Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ci ànd ak yéen waxtaan wi Sëriñ Mor Asta Touré Touba, di taalibeb Sayxul Xadim Abdullahi wa Xadimi Rasuli. Di nuyu, di siyaara mbokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu wi, di siyaara mbokki taalibe murid yëpp, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu génn, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Touba Xadim Rasul. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom may ko fanu gudd ak wér, ba naal yi mu bëgg ci lislaam yépp ak ci yeesalub Seexul Xadim bi mu defe ko ni mu ko bëggee, te nu ànd ko ak ñoom ak moom. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Li ñu waxe rek du ñu tàyyi, ndax nu lëntalkat yi toll, leeralkat yi toll noonu. Te fii ñu toll ci àdduna, kenn mënu fee lëntal loo xam ne ñun mënuñu koo leeral, ndax bu dee lu ñu war a jàng, jàng nañ ko, li ñu war a gëstu, gëstu nañ ko, xam nañ fi àdduna bi toll. Réew moo fi mën a tudd ci kaw suuf, xam nañu ña fa nekk, xam nañu situation yi ñuy dund. Réew mu waaye mën a jànge tamit ak loo mën a jàng, xam nañu ko. Xam-xamu diine moom kenn dootuñu ko jàngal, te loolu lu bari ci murid yi xam nañ ko, xamin woo xam ne kenn gën leen koo xam. Ba fii kenn mënu foo waxe nuñ déggiwut, nu fi waaye waxee rek déggee nañ ko, xamee nañ ko noonu yi. Te jamaaxaat yi nga xam ne ak muassasaat yi nga xam ne ak ONG yi nga xam ne ñu ngi bootu ci wahabiste ak seen kuréel yu bari yooyu ci biir réew mi, nga xam ne tur wu ne wutal nañ ko ko, école bu ne ñu wutal ko tur, jàkka ju ne ñu wutal ko aw tur, wootekat bu ne ci ñoom te mooy woote bu lëntal di xam-xamu gumba ñu wutal ko tur. Yooyu yëpp tamit comprendre nañ ko, xam nañ ko bu baax, xam nañ tamit fi jamono ji toll. Ku fi nekk ci réew mi am kuréel boo fi toogal wala mbooloo moo fi toogal, am ku lay financé, xam nañ ko, xam fa financement yi bàyyi ko, xam fa mi jaar, xam ni ngeen koy dugale ci réew mi ak ni ngeen koy partagé di ko séddale ci biir réew mi. Loolu moom ump na. Lu fi tuuma ju fi waaye yëkkati tamit, ñun mën nañoo yëkkati téeméeri dëgg teg ko ci wet ga. Aaya boo fi firi gënoo ñu ko dégg, xam nañ ko. Alquran ci luxatul arabiyya la wàcc, kenn mun fee firi aaya bu ñu xamul. 6236 aaya boo fi wax xam nañ ko. Téere boroom xam-xam yi, moo xam ngirum imam Malik la, Ibnu Anas, wala ngirum imam Abu Hanifata, wala ngirum imam Shafii, wala ngirum imam Ahmad Ibnu Hanbal, xam nañu ko. Xam nañu boroom xam-xam yi fi jaar yépp, dale ko ca saxaaba ba fii ñuy waxee ak yéen. Téere yi fi bind yépp ci wàllu fiq di jàngale ni ñu pratiquer diine, téere yi fi bind yépp di jàngale wàllu tawxiid, téere yi fi bind yépp muy jàngale wàllu lixsaan, xam nañu ko. Yooyu moom kenn dootuñu ko jàngal, te lu bari ci murid yi mën naa ne ñëpp xam nañu ko daanaka. Kon loolu moom baye boo wahabis yi ak ibaadu yi ñu noppalu ci wet googu. Boroom xam-xam yi nga xam ne ay boroom xam-xam yu sell lañ, génn ci ay école, ñu xam leen, boroom xam-xam yi seere seeni xam-xam, ay kilifa yu mag ci lislaam seere seeni xam-xam, xam nañu leen. Boroom xam-xam yi nga xam ne tamit bokkuñu ci ngirum Maalik te bokk ci yeneen ngir yi, xam nañu leen. Loolu téere boo fi dégg tamit, ka ko taalif ak dam ko taalife ak yañ ca dugal te bokku ci, xam nañu ko, ba kenn mënuñoo nax. Fatawa boo fi mën a génne, xam nañu ki def fatawa bi kan la, lu ko tax a def, Yàlla wa yonent bi la, wala mbirum àdduna da caa dugg, wala dañ ko koo defoo, wala yu mel noonu. Kon yooyu wahabis yi ak ibaadu yi ba ngeen noppalu ci yooyu moom du ngeen ñu ko rayee. Bu fekkee nag làmmiñ wu ñaaw dongo ci des, làmmiñ wu ñaaw wu ngeen fi mën a indi, mën nañoo indi 100 000 làmmiñ yu ñaaw ci wet googu, teg ko ci wet gi. Bu dee ak caay-caay ngeen di jaay, nit ku Yàlla bind ku ne bindaane la ak caay-caay. Kullu ibnu aadama yamusu asaytaanu yawma waladatu ummuhu aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee aw fit ngeen di jaay, fit moom du ngeen ko jaay suñ kanam, ndax ñun xamaguñ benn guerre boo xam ne wala benn xeex boo xam ne entre jullit la ak yéefar boo xam ne Ibaadu Rahmaan wala wahabis yi def nañu ko. Kenn ci yéen ñi muutu jàkkaarloo di xeex, li ngeen man daal mooy fekk ñu nekk ca jàkka jay julli, bàyyiwul leen xel, ngeen jaare fa rey leen, comme na mu doore woon ca Muhammad ibn Abdul Wahab. Bépp xeex bu ngeen mës a dégg ñu koy nettali ne wahabis yee ko xeex wala ibaadu yi, Dañoo bett ñañi xeexal, dañ leen bett ci jàkka ya wala ca marché ya wala bàyyi leen ba ñu agsi Màkka ñu rey leen. Waaye yéen moom gañeegu leen ab guerre, benn guerre nag ci àddina, reyeegu leen benn yéefar tamit, ay jullit ngeen di rey. Kon yéen fit moom teg leen ko nale. Benn dëkk tamit bu ngeen gor a gon ci turu lislaam amagul. Benn dëkk ci àddina boo xam ne Ibaadu Rahmaan waa abisi ñoo ko war def ko dëkk, dugal fa diine lislaam amul. Benn dëkk bu ngeen sànc ci turu diine def fa diine amul. Kon yéen moom njàmbaar ci diine moom buñ koy lim dañ leen di teggi. Benn téere bu ngeen taarif ci xam-xam, ci seen xam-xamu bopp tamit amul. Li ngeen def kay mooy sos ay téere ci turu lislaam, dugal ci la leen neex, sos ca yu baree bari teg ko. Loolu moom am na ay téere yoo xam ne lépp ay subuhaat la ngeen teg ko, loolu moom am na fi. Kon yooyu du yéen, yéen ñu ciy rey. Suñu lim àdduna ñi fi ëpp ak caay-caay ci kaw suuf, ëpp luñ tuur deret, ëpp ak mbon ci yi ñu jëfandikoo, nga xam day delloo waxuma la jullit, waaye day delloo nit ki ca ginnaaw, yéen a ëpp lu ngeen ci def. Seeni sëriñ ëpp luñ ci def. Réew ya ngeen dem dugg fa te moomu leen ko, ñu ëpp lañ cay def. Kon yéen moom amul lu ngeen di lim. Benn bu ngeen ñu limal mën nañoo lim 100 000 yu ko gën a garaaw. Kon yéen moom amul genn wet gu ngeen jàmbaarloo ñun. Amaa nag jëmmi Seyxul Xadiim radiyallahu anhu, muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ñun ñoo ko xam, ñun ñoo ko xam, ñoo ko bëgg, ñoo ko fonk, ñoo ko teral, ñoo ko teg foo xam ne teguñ fa kenn. Bu dee loolu moo leen naqari moom ba moo xam ne da ngeen dee, ndax yéen la ngeen seet ba contre ko ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne d'accord leen, la ngeen seet ci Sëñ Tuubaa ba contre ko, weddi ko, di ko wax lu guddeeg bëccëg, ñun loolu lañ gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, la ngeen seet ba contre ko ne lii moom mun leen ci ànd ak Sëñ Tuubaa, ñun loolee lañ gën a ànd ak Sëñ Tuubaa. Kon baye boo ngeen noppal. Wahabiste yi ak ibaadu yi, li ngeen seet ci Sëñ Tuubaa wala ngeen seet ko ci yoonu murit ba ne moo leen ci naqari, ñun loolu mooy la ñu ca gën a neex. Loolu fu ab ibaadu jëm na ko yóbbaale, fu ab wahabiste taxaw na ko yóbbaale, fu ab falaax taxaw na ko yóbbaale, fu ab tajamoo diinil islaam yi taxaw na ko yóbbaale. Lépp lu ngeen seet daal ba ne lii moom neexu leen ci yoonu murit, neexu leen ci Sëñ Tuubaa, ñun loolu neex nañu. Te itam rey nañu, gaañ nañu, moo dee ci suñ xol. Kon nag la ngeen jàpp ne noona la ba waxu leen ci loolu moom waxaale wu ma ko, waaye la ngeen contre ci Sëñ Tuubaa mooy la ñu gën a neex ci Sëñ Tuubaa, la ngeen bañ ci Sëñ Tuubaa mooy la ñu gën a neex ci Sëñ Tuubaa, la ngeen gën a wedd ci Sëñ Tuubaa mooy la ñu gën a gëm ci Sëñ Tuubaa. Te murit yépp foofu la ñu nekk. Loolu tamit bee ba mu leer leen. Sëñ Tuubaa Yàlla daf koo may may goo xam ne su ngeen ci bëggee xam dara, waxuma la ngeen di ñëw ci murit yi di ko gëstu, da ngeen di dem ca tubaab bi ak fi jële woon en 1895 ba 1902, ba 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar, 1907 ñu indi ko Ceyeen Jolof, 1912 ñu indi ko Jurbel, garde ko lu mat 33 ans ñu ànd kook moom. Da ngeen dem ngeen laaj tubaab yooyu yii nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla, nga xam ne ñoom ñoo leen tane, ngeen laaj ñooñu, bu leen ñu laaj ñun. Sëñ Tuubaa biñ ko jëlee, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy gàddaayee Makkatal Mukarrama di jëm si Madinatu Munawwara, waa Xuraysin ak ñu bari ca biir Makka caay saay saay yi dajale ay nit, ay ponkal, giir gu ne ñu jël ci am ponkal jox ko jaasi, ne ko su guddee na ngeen ko bettu dóorandoo ko mu faatu. Sunu boroom dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbalal sunu boroom ñëw, te yonent bi am na pas-pasu génn moom, ndax Yàlla nee na ko jugal ànd ak sab xarit muy Abubakrin Siddiq mi nga xam ne kuy wax ak dëggu ci moom la yam, ne ko ànd leen ngeen génn Màkka dem Madina pour diine ji ñu mën koo soutenir foofa. Ñoom ña ngay pexe, sunu borom di pexe, wayamkuruuna wayamkurullah wala wa xayrul makirin. Ba loola amee sunu borom roof leen ngëmmeen, waaw, sunu borom roof leen ngëmmeen, waaw, dugal ci ñoom ngëmmeen ñuy nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba romb leen ba tolloog ñoom, cubb ci loxoom suuf, ku ne mu sotti ko ci sa bopp, waaw. Wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynaahum fa hum laa yubsiroon. Bi riwaayati Wars, waxuma Xafsu de, ndax Xafsu moom tayel maan yi ñoo koy jàng, comme naar yi ñoom Xafsu rek lañuy jàng.
Waaw, ñoo naan saddan. Waaw, saddan. Yéen jàng loolu, man jànguma loolu. Waaw, jànguma loolu. Wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan, riwaayata Xafs, wahabis yi bëgg lu yomb ñooy jàng loolu, man jànguma loolu. Ñoom dañoo tàyyal ba lépp lu jafe xalaatuñ koo laal. Ñoom daal lu yomb rek nga xam ne ñëpp mën nañ ko, moom la ñuy wax. Waaye suñu boroom roof ci ñoom ngëmbeen ñuy nelaw, ñoom ñëpp gëmmentu. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba tolloog ñoom, cubb suuf ci loxoom, sotti ko seen bopp yi, daal di jàll, daal di rañaan ànd ak Seydina Abubakar Siddiq dem ak ñoom. Naka noonu tamit Sëñ Tubaa Xaadim Rasul bi ñu koy jële fii mu tollu tund Jeewal, ñi tubaab bi yónni woon ñuy ñëpp yor ay ngànnaay, ay xonq nopp, ñëpp yor ay ñaari ngimiñ, mbooloo mi bari torop. Ñi ngi mere sëriñ bi mere gu toll ni ndax jaxase yu bari yi fi ñuy dajeek sëriñ bi tund Jeewal. Sëñ bi wàcc di dallu, ñu ne ko fokk da ngay topp guddi gi. Sëñ bi ne fii la ñuy fanaan, sippi leen bagaas yi, sippi leen bagaas yi. Waaw, général bi ak ñoom ñëpp ànd ne ko far force nag da ngay dem, far force wala ñu rey la. Ba mu waaxoo jub sëriñ bi, sëriñ bi dafa kàbbar yëkkati ñaar loxo yi, ñoom ñëpp ñu nelaw. Dañoo nelaw ba biddanti. Loolu bu ngeen demee laaj ko tubaab bi ñu wax leen ko. Su ngeen demee bibliothèque bi nekk France, nga xam ne fa la archive yi nekk, ñu jàngal leen loolu. Bi sëriñ bi yëkkatee loxo yi nii ca kaw pour kàbbar, pour julli, ndax moom bépp barab bu mas a wàcc dana fa julli ñaar rakka, bala fay bàyyi ko dana fa julli ñaar rakka. Waxaale ma julli farata, sëñ bi julli naafila sax daawu ko caaxaane ak yéefari Yàlla yi. Kuy wax aw fit foofu la yam, te ñun mooy suñu sëriñ. Bu leen neexee mooy suñu sëriñ, bu leen naqalee mooy suñu sëriñ, su ngeen ko bëggee mooy suñu sëriñ, bu ngeen ko bañee mooy suñu sëriñ. Sëñ bi yëkkati loxo yi, ñoom ñëpp ñu nelaw, militaire yëpp nelaw. Loolu tund Jeewal wii la xewe. Ña ko fekke nettali nañ ko, seeni doom nettali ko, seeni sët nettali ko, tubaab yi fekk ko bind ko. Dem leen France te archive national ngeen laajte ko, wala ngeen dem RTS bi képp ñu jàngal leen loolu. Te loolu ci yonent bi lañ ko mas a gisee, ci Sëñ Tuubaa moo ko mas a ñaareel, kenn mësu koo gis. Du ay xissa yu ñuy toggale. Ku ko weddi demal nga gëstu archive national. Kon yooyu Sëñ Tuubaa Yàlla da koo may. Lu ngeen seet ba contre ko ci moom nag, ñun loola neex nañu, mooy la ñu gën a neex ci moom. Lu ngeen seet ba bañ ko ci moom mooy li ñu gën a neex ci sëriñ bi. Lu ngeen seet ba di ko sikkal ci Tuubaa ak ci murid yi wala ci yeneen tariixe mooy li ñu gën a neex nun. Kon loolu bay ba ngeen noppalu. Mu des nag seenu caay-caayu bopp, ngeen ñëw tuddee ñu ay ahlu bidaa, takk fiir ñu. Loolu du problème. Yéen bu ngeen ñu takk fiiree wala ngeen tuddee ñu ahlu bidaa, loolu daf ñuy neex, daf ñuy neex, daf ñuy neex. Ndax mbaam xuux bu taxawee di xas am xar, nu xar ma war a def? Warut kontaan. Mbaam xuux ak xaj bu ñu àndee di xasum xar baa ñuy xasu nag, xar maag nag wa nu ñu war a def? Maanaam yéen moom ay mbaam xuux ngeen, ay xaj ngeen. Su ngeen taxawee di xas ay nit yu tranquillité, yu honnête, yu wér, yu am discipline, yu set wicc ci jëmm, set wicc ci jaamu Yàlla, bu ngeen ñuy xas ñun xasoo lu mu ñuy jariñ. Lu leen neex ngeen tudde ñu ko ahlul bidaa ak ahlu takfir, waaye daal lu àdduna yàgg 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 moom amul jikko bu ngeen ñuy xase, te yéen lu duna def ngeen ko. Waaw, wax naa leen ko bu yàggul, seen dëkk ba muy saxoodee nga xam ne fa ngeen di jële asaka ya, di fa dem di fa jaamu, jële fa tawxiid. Ndax tawxiid moom bu ñuy jàngalee tawxiid bu wér benn fi nekk, muy al ashari yi bi nga xam ne imaam Abu al Ashari yi moo ko jàngale. Al ashari yi ñoo fi nekk ak matériel yoone yi. Yéen ñëw ñoo indi fi tawxiid tajsiim, mooy di wutal Yàlla ay cër ak ay toogukaay, wutal ko ay ndajoor ko càmmooñ, ba àgg sax ci wax ne yéen mën ngeen a deseene Yàlla. Loolu seen sëriñu ko wax. Àgg ngeen wax ne sunu boroom ak àdduna bi yépp ay abadi yoone lañ, ay asali yoone lañ. Loolu Ibnu Taymiya ko bind. Kon seen tawxiid boobu baaxut. Waaye fa ngeen ko jànge ji woon nag, muy mamlakatul arabiya saoudiya, li ma wax yeggutoo mbaay fa la lii xewe. Yéen ñëpp ngeen mën cee teg bët.
السعودية تعلن إحباط شحنة مخدرات قادمة من لبنان أخفيت هذه المرة داخل ألواح حديدية بعد أن أوقفت السعودية استقبال الفواكه.
Gis nga ñoom ci ay keesi pom lañ jël def ci dorog yi ngeen seen yëpp ay dorog la.
Ay dorog yi ngeen seen nii, dorog la, dorog biir Saxoodiya la, réew mi nga xam ne fa la Ahmad Lo gën a naw ci àddina ak Xalil Lo. Lii fa la xewe, gis ngeen ko. Ci ay keesi pom ak ay keesi banaana lañ ko làq. Lépp dorog la, amu ci lenn lu lislaam daganal. Kon ku taxaw fi naan Touba dafa am sàngara ak dafa am nangam, wane ko, wan ñu sàngara si nekk Touba, wan ñu sàngara si nekk Sénégal, ñu gis ko, wan ñu dorog bi. Lii moom Saxoodiya la, waaw, lii Saxoodiya la. Avion yaa ngi noonu, gis ngeen ko. Micro bi micro télévision al arabiya la, xanaatul arabiya. Kii di wax nii, gis ngeen ko, ci sàng, ci dorog bi lay wax, dorog bi, ci dorog bi lay wax, ci dorog bi. Dorog 10 million doomi dorog ak ñeent la, loo xam ne daanaka maam boo ko joxoon Sénégalais, Sénégalais ma mën a ci amum doom. Dorog mu xaddir, gis nga ko, ay saako, gis ngeen ko, yépp dorog la, dorog. Réew ma ñu tuddee réewum tawxiid, nga xam ne fa la Ahmad Lo, Ibadu Rahmaan yeeg falaaxi yoona yeeg wahabis yi def am réew di fa dem, fa la lii am dorog. Gis ngeen ko, camion yaa ngi noonu. 10 million ak ñeent ci ay doomi dorog moom lañ dugal Saxoodiya. Te lii benn la rek le, benn la képp. Yor naa ci lu ëpp 10 nag. Gis ngeen saako yi noonu. Mamlakatul arabiya saoudiya, réew Muhammad ibn Abdul Wahab ca Saoudiya, ca Riyad. Gis ngeen ko, aéroport bi nekk Riyad, Riyad capitale Saoudiya. Gis ngeen ko, lépp ay doom la, dorog, dorog. Bu ñu fi kenn rey ak coow. Mor Gay, boo amee looy wax ci Touba ci wàllu sàngara ak dorog, sa réew mii nga xam ne fa la sa sëriñ ba dëkk, say kilifa ak say sëriñ mi ngi noonu, te kenn ñemewu caa ngaa nag dorog. Waaw, ngeen bàyyi ko xel. Alpha Ba, yaa ngi Saxoodiya, demal fii ci aéroport Riyad nga wax ak ñoom ci wàllu dorog bi, waar leen. Waaw, dem fa. Omar Sall, defal vidéo, defal xutba ci sa jàkka ji, nga wax ci wàllu dorog bii dugg Saxoodiya. 10 million ak ñeent ci ay doomi dorog ci, te lii benn jàpp la. Te loolu bu ñu ko séddale woon Sénégalais yi, daanaka mën naa ne kenn ku ne dañu amub doom. Te Saxoodiya ñoom seen population 30 million lañ. Kon boo ci dugalee lii, dugalaat ci lii, kenn ku mën ci amub doom. Kon gis ngeen ko, kii ci lay wax dorog bi.
الكوادر البشرية ذات الكفاءة العالية.
السلطات السعودية أعلنت في أبريل الماضي بعد قرارها إيقاف استقبال الخضروات والفواكه اللبنانية أن مجموع ما تم ضبطه منذ بداية العام أكثر من 38 مليون حبة مخدر قادمة.
Mi ngoog. Boobu ci déglu, gis ngeen ko, ginnaaw yi ñu ci jàppandoo ci ñaari jàpp, mat na 30 million doom ak ñeent. Nga xam ne bu ñu ko doon séddale waa réew ma, kenn ku ne am na ci benn doomu dorog, benn doomu dorog. Nga xam ne la fa dugg ci dorog mat na population sénégalais bi ñaari yoon. Kon ku taxaw fii di wax ak sénégalais ci wàllu dorog wala wàllu gu mel noonu, demal ci sa réewu sëriñ si, fa nga jële tawxiid, fa nga jàpp ne ñoom ñoo yor tawxiid. Te wax naa ko fii, amul benn ab tubaab dib américain wala ab français wala mu nekk koo xam ne dafa dëkk Chine ba Inde, koo xam ne mas nañ, maanaam Ibadu Rahmaan yi mas nañoo xeex yow ci diine. Ñoom mus ñoo xeex ci yéefar wala kuy jaamu xërëm. Ñoom daal ña doon xeexal mooy ña nekkoon biir Makka, nekk biir Madina, di ay sëtu yonente bi, ñii di ay julit, ay boromi xam-xam yu dëkk Taayif, ñu boom leen ñoom ñépp. Ñenn ñu góor ñi jigéen ñu jàpp leen, tëj leen, di leen xiifal, di leen sànni ay dogi xaj, dogi maam yàppu xaj, ñu di ko lekk. Ñoom loolu lañ fi def. Taarixu Najda bi nga xam ne Naasiru Sahid moo ko bind, boo demee da nga ko fa fekk. Xiifal nañ waa Màkka ak waa Madina ba ñuy lekk ndawalu xaj ak ndawalu mbaam xuux. Loolu ñoom lañ fi def. Li ñu rey ci ay nit depuis tàmbalee ko 1745 ba 2014, biñ ko xaymaa mat na 10 million nit ak lu topp, loo xam ne seeni bakkan dafa rot. Lu ko rotal wahabiste yi, Lu ko rotal ibaadu rahmaan yi, lu ko rotal waa falaax, kuréelu falaax, parce que kuréel yi ngeen seen Sénégal yépp ñi ngi biir Saoudia, fa la nday ja nekk, wahabis mooy seen ndey. Kon loolu buñ ci kenn rey ak coow. Kon ku ci am looy wax da ngay dem nga seeti faneen, mais du fii. Fii ñun kenn mënuñoo jàngal, du yéen yéen ñuy jàngal diine, du yéen yéen ñuy jàngal histoire, du yéen ñuy jàngal kenn. Benn benn nit yi ngeen jël nag def leen ay boroomi xam-xam. Sénégalais yi ku leen di wax ne Albani yi nee na, laaj leen ko Albani yi fan la jànge, Albani yi fan la jànge, loolu question la. Fan la jànge ak kan moo ne daa am xam-xam, ban école la génne? Laaj leen ko Alpha Ba, laaj leen ko Ahmad Lo, laaj leen ko Khalil Lo, laaj leen ko Mor Gaye, laaj leen ko Omar Sall. Albani fan ban école la génne, ban école la génne, laaj leen leen loolu waaw. Kii ngeen seen nii, kii ngeen seen borom kaala gu ñuul gi mooy Ahmad Lo. Ki ci topp sol mbaxana mu bulo mi mooy Safir Fay, Safir Fay, Safir. Kii mooy Safir. Moom moo wax ne daa gàddaayee Touba dem Dakar pour rawale diineem. Moom Safir Fay moomu ba mu demee diine di rawale diineem, lu muy def lii la fa nekke, lii séddaleb ceeb, séddaleb ceeb la fa nekke. Gis ngeen ko, gis ngeen seen biir yi ñu toll comme biiri mbaam xuux. Lii da ba mu demee Dakar ne day rawale diineem, moom lii la fa nekke, mi ngi nii séddaleb ceeb, séddalay ceeb di ko foto. Li Xalil Lo di bañ ci màggalu Tuubaa, ñoom moom lañ fa nekk. Gis ngeen ko, lii lépp wahabis yi ñoo koy def, lii lépp ci turu lislaam. Day dajale ay saako ceeb ak ay bidoo diw ne dañ koy joxe, te moo ne ay asaka la de. Kan moo leen ne asaka nii lañ koy séddalee? Dem Saxoodiya, dem Koweït, dem Tunisie, dem Algérie, dem ci réew yu naar yooyu, dem Bahreïn, ñu jox la ay asaka nga ñëw ne yaa ngi koy def ay ceeb, ay saako ceeb ak yu mel noonu. Kan moo leen wax loolu? Bu ñëwee di ko sukk di ko lekk, gis ngeen ko. Ñii ñëpp ay ibaadu rahmaan lañ ak i wahabisme. Ñii lañ koy def, takk seeni morso foto ko. Suñ ko foto daal ko yónnee ci réewi naar yi ne leen li ngeen ñu joxoon nii lañ ko def. Ñii ñuy woon yi ay yéefar lañ. Suñu demee asaka ji di gën a bari. Loolu fan la tege? Kii mooy Xalil Lo, moo doon wax ci wàllu màggal gi. Xalil Lo borom mbaxana mu weex mi, sikkim bii, kii taxaw nii ak panlo ju cëkk ji, moom mooy Xalil Lo. Gis ngeen naar bii mu dendal, naar bii naar boobu lépp luy jóge ci alal di jaar diggante Makka ak Madina, maanaam Saxood yi di dugg Sénégal, ci loxoom lañ ko teg, mu ñëw jox leen ko. Gis nga naar bii dafa saay saaya saay saay ba jéggi na doyo, maanaam amul limite ci wàllu jigéen, amul limite ci wàllu sàngara, amul limite. Gis nga ku ko gën a naa feq ci bindaa fooni yàlla yi amul. Te mi ngi noonu, gis ngeen ko, ñu ngi nii ñii. Xalil Lo noonu taxaw, moom moo doon wax ci wàllu màggal gi, daan ne dajale ay nit togg ay ceeb lekk ko, su ngeen xañaan bis bi daa yéeme. Waaye léegi moom, léegi ñoom seen togg yi fuñ ko teg, seen togg yi, seen togg yi fuñ ko teg, laaj leen ko. Togg yi lii du ay togg, lii du ay togg, lii du ay bool, lii ku ko togg du Ibaadu Rahmaan yi, ñu koy tudde ay affaire ndog dog wàllu dog, lii du ay togg. Te yi ma fi génne yëpp gis ngeen ko. Al mawqih markasu sunna, ay salaat, ay ginaar, ay koom-koombar yu ndagate ak yu mel noonu. Gis ngeen ko nii. Al mawqih masjid imam Malik lañ ko tudde. Ay yu bari lañ ci am, gis ngeen ko. Ay boole salaat, ay daggi-daggi mburu yu wow, gis ngeen ko, xeet yooyu. Gis ngeen ko nii, madrasatu Abdullah ibn Mas'ud lañ ko tudde, gis ngeen ko. Yépp Ibaadu Rahmaan wahabis yi ñoo koy def. Gis ngeen bii tamit dafa bari, yépp ñoo koy def ci réew mi, di wër Sénégal, di dem Thiès, di dem Dakar, di dem ci gox yi, di dem ci àll yi. Gis nga ko fi ñu toog di lekk rek nag. Maanaam lii ñuy def nii moom la Xalil Lo doon kaas. Moo tax lépp lu la ab ibaadu wax wala wahabisme bu mu la naqare, bu mu tax nga bàyyi ko, ndax moom ma nga ca moom.
Lu mu lay xase rek moom ma nga ca. Xaliloo moo fi taxaw di wax ci wàllu Magal Tuubaa, naan dañu dajale nit ñi, dégg nga, naan mbooloo ma daa bari, dajale lekk ay lekk génn naan def ko kiimaan. Léegi ñoom lii nag, waaw, lii nag gis ngeen leen fii, li ñuy lekk nii liggéeyuñ ko de, liggéeyuñ ko de, ay asaka la. Li ñuy lekk nii ay asaka, ci turu asaka lañ ko lekk, bismi diin, ci turu diine la ñuy lekk. Gis ngeen leen ñoom ñëpp ak seen cakk-cakk mbaxana yi. Gis ngeen ko fii tamit, yii yëpp ñoo koy def. Maanaam dañuy dem laaj asaka, bu ñëwee gis nga Gis nga ko fii. Safir Fay bi mu nee dafa gàddaaye Touba dem Dakar, lii de la fa nekke, lii pour rawale diineem, lii de la fa nekke, séddale ay siwooy beurre ak ay siwooy mayonnaise, waaye alal ji moomu ko de, asaka la, asaka ci turu asaka lañ ko jëlee. Bu ñëwee fii di ko lekk, te benn siwo beurre bu ne ñoom fi buñ ko jëndee fii 5000 wala 6000 Sénégal, ñoom buñ demee ca naar yi dañ koy calcul xaalis bu bari. Benn siwo beurre buñ la jox wala benn dagg mburu bu 15 ñu jox la ko, xamal ne dagg mburu woowu noonu lekk nañ sa xaalis, 100 lañ koy calcul. Maanaam ñam yi joxe fii yëpp du jageen dañ koy calcul li muy jël Sénégal, ay millions la. Buñ la joxoon ab junni, xamal ne lekk nañ sa 100 junni. Buñ la joxee xaaju mburu, xamal ne lekk nañ sa 100 mburu. Buñ la joxee benn siwo mayonnaise, xamal ne lekk nañ sa 100 siwo mayonnaise. Buñ la joxee benn saako ceeb, xamal ne lekk nañ sa 100 saako ceeb. Ndax xaalisu asaka jooju ci lañ defar seen kër yi, ci lañ jënd ay 4x4, ci lañuy wër réew mi di taxawaalu ak di noos, ci lañu réyale seen biir yi ba mel ni biiri mbaam xuux. Gis nga ko, yii lañuy def ay saakoy omo. Ñoom de nee na lii mooy diine ji, lii mooy diine ji. Dem ci réewi naari Koweït, dem Saoudia, dem Imaaraat, dem Qatar, ñu jox leen ay asaka, ñu ñëw di ko def nii. Ku li yonente bi ndax nii la daan séddale asaka ji, ndax nii la ko daan séddale? Amul ci diine. Yonente bi daawu ko séddalee nii, benn saxaaba daawu ko séddalee nii, benn kenn ci borom ñeenti ngir yi, ba ci ñoom ngir mi ñu nekk muy ngirum imam Ahmad, waxut ne nii la ñuy séddalee asaka. Te lii nii du seen xaalis bopp, liggéeyuñ ko, kenn mayu leen ko. Dañoo dem laaj ko ci turu jullit ñi, laaj ko ci turu Sénégal, laaj ko ci turu ne Sénégal ay yéefar dafa nekk, ñu jox leen xaalis, ñu ñëw di ko def nii. Gis nga ko, te kat dañ koy photo. Gis ngeen bii nii, bii nii saxoodee la jóge, saxoodee la jóge bii. Gis ngeen ko, bañ nañ ko ba dañ fi def photo yi naar yi, photo yi naar yi, gis ngeen ko. Mu ne ay ceeb ak ay diw ak xeet yooyu. Bu ñëwee fii te lii xaalis bi ñoom liggéeyuñ ko, jugul seen poos, jugul seeni magasin, jugul fenn, réewi naar yi la jóge, ñu di ko lekk nag, jàpp ne ñoo ci nekk. Waaye baax na, ci turu Sénégal ay jirim dañ faa nekk, ci turu Sénégal ay yéefar dañ faa nekk, ñu war leen def ay jullit. Ci turu Sénégal dañoo ñàkk, ci turu diine, ci turu dañoo bëgg tabax ay jàkka, ci turu dañoo bëgg tabax ay daara, ñu jox leen ko. Mi ngi nii. Lii liggéeyuñ ko de, kenn ci ñoom liggéeyu ko, liggéeyuñ ko de, du addiya, du may, asaka la. Ñu féetewoo ko ñoom di ko lekk, yaakaar dana leen jig. Ayoo ñu dem. Gis ngeen yi noonu, yi du ay booli. Lii la Xalil Lo doon bañ ci màggal gi. Te ñoom lii kiimaan lañ ko def, lii nii ay kiimaan lañ ko def, ay kiimaan, ay kiimaan lañ ko def. Gis ngeen ko, waaw, ay kiimaan. Ñoom ñi yépp ay kiimaan lañ ko def. Gis ngeen bii dañ ko def ba orne ko laa, orne ko def ay capp-cappal. Gis ngeen ko, lii mooy diine. Te moo ne lii de du seen xaalisu baay, du seen xaalisu maam, du seen xaalis ñoom. Xaalis dañ koo jël ci turu diine di ko lekke nii, di ko coobe nii, nii lañ koy coobe ñoom. Fu ñu dem nag photo ko, buñ ko photo ne wane ne la ngeen ñu joxoon mi ngi nii, ñu dolli leen lu ko ëpp. Gis nga bool yi ñu génn fii ak a seer foofa fañ koy jëlee ji, maanaam lañ ko fi jëlee day seer. Mooy ni waa kii doon def. Am na benn société bu fi nekkoon, bu ñëwee defaral la ab duus, daa da dajale waa dëkk bi, fatu xale yi, xale bu ne ñu ne dañ lay wutal ab xaritu tubaab. Tubaab boobu di la yónnee xaalis bu bari, bu la yónnee 100 000, bu ñëwee jox la 5000. Ibaadu yi noonu la ñuy def. Seen daara yi ne fii, ña fay jàng dañ leen di wutal ay xaritu naar. Naar bu ne ñu ne wutal na la doom Sénégal, Ci turu doom nga doomoo ko. Bu naar ba yóbbantee 2 million, bu ñëwee jox la 500, baa ñu wutal la ci benn koppate bu ndaw akub simisu ëllëg nga di ko sol, ñu lekk la ca des. Ñoom loolu ñu fi nekk noonu rek lañuy def, amul la neen. Waaw, amul la neen képp ba mu jeex. Waaye da ngeen xam ne koo ëppati mbokk mënu koo gëm, mënu koo jëw. Gis ngeen bii ay kopp la ñuy dajale, gis ngeen ba defar ay siis sax ci ay mbuus, mbuus juróom. Gis ngeen mbuus yi Sénégal ñu ngi koy jaayee 5 wala 10, waaye li mu leen di dikkee ci xaalis ëpp na benn bu ne 100. Gis ngeen ko defar seen cere couscous, dajale ay kopp naan dañuy xelli kafe ak seeni kombali ak seeni bérigo. Gis nga ko, lii rek mooy seen ñoom lekk rek la ñuy def. Te nag Xalil Lo lii la doon kaas ci màggal gi, te moo ne am na koo xam ne seen ponkal mu mag mi màggal Tuubaa san moom da koo bañ ba day togg kii nu mu tuddati ceeb kecax ngir mere Tuubaa ak mere te këram a ngi fi de, soxnaam a ngi fi, soxnaam ñu tudd ko soxna meen nga mu soppi tur bi tudd ko soxna Aysa ngir bañ lépp lu aju ci Tuubaa rek. Waa léegi lu mu fiy def kon, lu mu fiy def, lu mu fiy def? Bu ko fee ñu naan ñu ne ñoom ñun ñooy ahlu bidaa ndax ñun dañuy sos. Léegi ñoom la ñuy limal ñoom lan lañ sos ci diine, ñun lan lañ fi def ci diine. Ñun dañuy julli, dañuy woor, di natt asaka, di bay, di liggéey. Ñoom lu ñu def, laaj leen ñoom ibaadu yi wahabi si ñoom lu ñuy def. Ñoom buñ amee tool dañ leen ko financé, buñ tabaxee jàkk dañ leen ko financé, buñ tabaxee jumaa dañ leen ko financé, buñ tabaxee daara dañ leen ko financé, suñu lekkee dañ leen ko financé. Ñoom lu ñu def? Ma wax leen nag ñoom lu ñu sos ci diine ji ba ngeen xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekk na fi ba jóge fi, xulafaawu raasidoona yi nekk fi ba jóge fi, kenn ci ñoom musta tabax jumaa ju am soorool. Te ñoom ñoo ne lu fi yonent bi defutoon rek bi daal. Léegi soorool yi ne ci jumaa yi nag, soorool yi lu mu doon? Soorool yi seen jumaa ji lii amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amutoon ci jamonoy saxaaba yi, amutoon ci jamono borom ñeenti ngir yi. Soorool mi ngi nii, yonent bi bàyyiwu fi ay soorool, bàyyiwu fi jàkka ju am ay soorool. Ba Màkka amutoon ay soorool, Madina amutoon ay soorool. Ginnaaw bi lañ ko fi def. Ginnaaw ñoom ñoo ne lii bidaa la, sos bidaa la. Léegi jumaa soorool yi nag, soorool yi lu mu doon? Nañu dimbali. Gis ngeen ko, soorool bi ci ñaari peinture. Yonent bi musta tabax jenn jàkk joo xam ne ñaari peinture la, musta tabax jenn jàkk ba ci jàkkee Madina joo xamee ne benn soorool la. Lii du benn soorool, jàkk ji yëpp ñaari peinture la, waaw, vert ak weex. Gis ngeen ko, lii yonent bi bàyyiwu ko fi woon, saxaaba yi bàyyiwuñ ko fi woon. Yonent bi musta sol pantalon te ñoom dañ koy sol. Waaw, musu koo sol pantalon, musu koo sol. Yonent bi musta sol tubéy ju cëkk comme nii, pantalon ju cëkk amutoon ci jamono yonent bi, amutoon koppate mu weex, amu ko woon, amu ko woon de. Yonent bi musta photo, musuñu koo caméra. Nañ wax ci loolu, bu dee dañuy wax ci wàllu bidaa nañ wax ci loolu. Yonent bi musta takk ay weer, musta lekk ceebu jën, dama daak maafeek suppu kànja yëpp musu koo lekk. Yonent bi musta lekk sax bulet. Léegi loolu lu mu doon, boo ko lekkee léegi lu mu doon? Te ñoom dañuy lekk bulet, di lekk suppu kànja, di lekk maafe, di lekk damada, di takk ay weer, di sol ay koppati. Jamono yenn saa salaam ñun daan solo, ñoom amuñoon, dañ daan solu laxasaayu mël fawu, wodd ba noppi mël fawu moo ëpp lu mu doon am, wala ñaare ba ñu sol ay manto. Waaye comme nii lii Xaliloo sol nii, amul benn saxaaba bu ko mas a sol ba benn yonant. Wax leen ci dëkk gi, bu dee sunna ngeen di wax. Oui, yonent bi dawul sol koppati. Yéen ñi wax bidaa, Safir Fay Ahmad Lo, yonent bi musta solum koppati ak i weer. Lii du ay weer, weer yi ci diine la bokk wala ci lu mu bokk? Xanaa kon loolu bidaa la. Te suñu waxee ngeen ne lu yonent bi defutoon bidaa la, daane amul. Omar Sall nee na amul benn bidaa bu rafet. Waaye léegi lii bu dee bidaa la, fu ngeen koy teg? Bu du bidaa, fu ngeen koy teg? Weer yi ak mbaxana mi lii yonent bi dawul toog ci suñ basang yi, booba basang yi amagul, basang yu mel nii amagul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam mosuñoo jàppoo saako ceeb. Te itam amul benn saxaaba boo xam ne biiram mas naa toll nii ni seen biir yi toll, amutoon. Mos a jàppoo saako ceeb, amul benn saxaaba mas a jàppoo saako ceeb, amul benn ci borom ñeenti ngir yi ku mas a jàppoo saako ceeb.
Mosuñoo lekk gerte, te yéen da ngeen di lekk gerte, ndax gerte gi ci ngeen di lekk, di ci defar maafe, damada, supp kànja, xeet yooyu noonu, ak ay ñeexum baaseeg xeet yooyu noonu. Te yonent bi musta lekk booba, gerte amagul. Jamono yonent bi gerte amagul, alayhi salaatu wasalaam. Ngeen bàyyi ci xel. Kon yéen moom ku leen jiitu ci bidaa gisuma ko. Bu dee lu yonent bi defutoon rek bidaa la. Yéen seen weer yi ngeen di takk, fu ngeen ko teg? Oto yi ngeen di dugg, jamono saa sama oto amutoon, rajo amutoon, rajo wax ci ay micro amutoon, wax ci ay micro, yor portable nii di WhatsApp. Yonent bi musta WhatsApp, musta am compte Facebook, musta am compte Twitter, musta dugg hashtag, musta dugg Telegram, musta am YouTube, compte YouTube, musta am TikTok. Te yépp yéen a ngi koy def bismi diin, ne da ngeen ciy xeexal diine. Yonent bi jumtukaay yépp mus cee xeexale diine, ndax boobu amul. Te léegi bu ñu wootee gàmmu nag, di jàng alquran, di jàng xasida, di julli ci yonent bi, ngeen ne bidaa la, yonent bi mosu koo def. Waaw, yéen ñi jëfandikoo TikTok nag ak Facebook, ah booy xam nga lu ngeen war a xam mooy ngeen dimbali ñu. Fii ëpp leen fi kenn aw làmmiñ, dàqu leen fi wax kenn, xamu leen lu ngeen fi xam, xam nañ lu ko téeméerti. At tahajjud bi nga xam ne moom la Sudaysi ak Seex Sudaysi ak Seex Surayim di def Màkka ci fukki fani koor yu mujj yi, di ko fanaanee jàng ba bët set, loolu amul ci sunna, amul. Bu dee li ngeen di tudd sunna, amul ci sunna. Yonente bi mësu koo def, saxaaba yi mësuñu koo def, ridwanullahi alayhim ajmahin, borom ñeenti ngir yi mësuñu koo def, taabixoon yi mësuñu koo def, ak taabi'u taabixin yi mësuñu koo def. Amul benn borom xam-xam bu ko mas a def ci yooyu jamono. Ba junniy at ginnaaw bi fi yonente bi jógee, kenn mësu koo def, yéen ko fi njëkk a def at tahajjud. Bu fee nag buuri Màkka yi ak seen biir rëy yi, ak ñi ngeen tudde seen borom xam-xam yi, seen lëppaayu rëy yi ak seen biir yu ngand yi, ñu lekk ba fees nag taxaw ci wetu kaaba gi naan dañuy fanaane loolu. Loolu amutoon ci diine ji. At tahajjud ngeen ko tudde, loolu yéen a ko sosal seen bopp. Loolu mu doon bidaa wala du bidaa? Bu dee bidaa la baaxul, bu dee bidaa la yéen wax ne amul bidaa bu rafet. Omar Sall laaj leen ko loolu lu mu doon tahajjud boobu, loolu fan la ko yonent bi mas a defee wala benn saxaaba fan? Ginnaaw yéen bu nit dajaloo ne day màggal baa muy gàmmu, di jàng alxuraan, di jàng kii, wala muy julli lu mel ni tam ginnaaw buñ tam xarit ba ci suba sa, ngeen ne bidaa la. Julli moom lu baax la, dangaa ñëw def ko rek, amul waxtu, waxtu wala neex nga date ci ne damay julli. Yàlla moo njëkk indi ay dat, ndax tisbaar dafa am dat, takkusaan am dat, timis am dat, gee am dat. Kon jël ak julli date ko ci nangam, ku mu neex nga def ko, l'essentiel que nga julli ni ñu war a jullee rek. Turu Yàlla, Yàlla moo ko njëkk a date. Waaw, bu ko tan waxa siya na ngeen tudd Yàlla ci suba yi ak ngoon yi. Kon kum neex nga ne talaata ci suba danaa tudd Yàlla, talaata ci ngoon danaa tudd Yàlla, altine ci ngoon, date ko at sàngam wala weer sàngam, kum neex nga def ko. Yéen ngeen bëgg a ñëw loolu bi daa la. Waa seen festival yi ngeen di def nag, seen rajo bi ngeen ubbi ak seen télévision bii nag, yonent bi daa mos a ubbi rajo, daa mos a ubbi télévision? Ah, mosu koo def, mosu koo def. Yonente bi ak saxaaba yi kenn musu cee weddi sax nit ba di ko yéefarloo, koo xam ne mi ngi këpp jëm fi suuf di jullee ko woor, musuñu ko def. Te yéen a ko def, yéen a yéefarloo nit ñi, yéen a ngi xas nit ñi ak di leen saaga. Amul benn saxaaba wala ñi ci ginnaaw saxaaba yi ba junniy at bi fi yonente bi jógee koo xam ne mas ngaa taxaw di saaga sa mbokkum jullit jëxërën ak di ko yéefarloo ak di ko xas. Yéen a ko fi njëkk a def. Kon yéen moom waxuma su bidaa su doon am aw askan, yéen yéenay askan wi. Bu doon meññit, bu doon ab doom, yéenay garab gi. Kon yéen moom kuy wax bidaa, yéen moom yéen da ngeen war a waxtaane seen bopp ba noppi door a ñëw di ñu waxtaane. Waaw, yéen saa sax mos a jëfandikoo courant, courant bii rek mosu koo jëfandikoo courant, mos a dugg oto, mos a dugg 4x4, mos a dugg posé mbaar, mos a dugg Toyota, mos a dugg bus, mos a dugg avion, mos a dugg hélicoptère, mos a wàcc ci benn aéroport ci aéroport yi adduna bi. Te yéen a koy def. Mos a dugg hôtel, yonente mos a dugg hôtel alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mos a dugg hôtel, te yéen ci ngeen dëkk. Waaw, yonente bi jaan mos a dugg këram muy woo ab mocckat mu ñëw di ko génneel, te yéen am na ci yéen ku ko def. Xam nga Fahd Abdoulaye Abdul Xasis mi nga xam ne moo sos as-Saxoodiya, mi ngi juddu 1876, 1876 la juddu. Mi ngi tàmbali guerre yi mu doon def ci biir Hijaz presque 1912 ba 1935 nag la not mbooleem luy muy dig digal yooyu diggante Makka ak Madina ak ba ngay dem ba Qatar, ba ngay dem ba Imaaraat, ba ngay dem ba faneen, ba frontière yi mat, mu tudde ko Saxoodiya, tudde ko Soxoot ma nga xam ne moom moo doon Mohammed benn Soxoot, tudde ko maamam. Yonent bi daa mas a sanc benn dëkk tudd ko aw turu maamam, te yéen fu ñu ko def mooy Saxoodiya tudd ko Hijaas la tudd, Makka nekk ci, Madina nekk ci, Taif nekk ci biir, Tumayru nekk ci biir, yeneen gox yu baree bare nekk ci biir, mu tudd Hijaas. Ngeen ñëw soppi ko tudd ko seen turu maam muy Mohammed benn Saxoot, moom ngeen tudde foofu noonu, tudd ko as Saxoodee muy Arabie Saoudite. Loolu amutoon ci jamono yonent bi, amutoon ci jamono saxaaba yi. Bi 1935 weesoo nag, nga xam ne not na lépp nag ci anglais yi doon ko jàppale, mu rey jullit lu baree baree bare loo xam ne mat nañ ay 3 millions ba fañ tàmbalee ba foofu noonu. Mu nekk fi ba 1953. 1953 la Abdul Aziz faatu, wuy ji fa Yàllaahu, ñu rob ko fa Yàllaahu. Lu ko fi jëlee mooy dafa dem ba siddiit dafa xëtt. Dafa am ay xeetu feebar yoo xam ne li koy teg nit mooy dafa am lu muy jëfandikoo. Ñoom comme dañuy naan sàngar lu bari, di sëy lu bari, loolu day yàq ay sadit. Waaw, Abdul Aziz Al Saoud amoon na 250 jabar, 250 jabar. Loolu moom dem leen laaj ko archive yi bindkati anglais yi, wala ngeen laaj ko seen télévision yooyu. Am na ay tubaab yu ñuy dalal, tubaab yooyu ñoom am Abdul Aziz moo leen ko wax. 250, 250 jabar la Abdul Aziz amoon. Topp naan googu muy naan sàngar nag ak di topp ci jigéen ñi moo dem ba yàq sadiid yi, nga xam ne moom li ñuy tudde atasala bu saraayin moo fi jële, mooy sadiid yee yàqu. 1953 mu dee. Ku fu wuutu? Soxoot benn Abdul Aziz doomam wuutu ko fi. Lan moo tax ngeen dem ba yàgg ñu fali Soxoot daal di wutal Faysal sàngara su bari? Histoire yi dem leen ngeen laaj ko naar yi, dem leen ngeen laaj ko waa Saxoodiya. Saxoot benn Abdul Aziz moo fi wuutu ci nguur gi. Ñu ne ko léegi mu dem ba moom tamit mu dem ba am 50 jabar, topp sàngara si. Ñu daal di jël Faysal, seeni borom xam-xam a Cheikh Ibrahim ak ñeneen ànd, booba Albani ñëwagul, ngeen dajee ne dañ koy folli, xaaj nguur gi jox benn xaaj bi Faysal. Ñu dem ba yàgg ñu rocc lépp na koy doonatoo dara, dàq ko mu génn dem Grèce. Grèce la faatoo ji. Keroog bi muy àgg Grèce, ci avion bi muy wàcc munta taxaw, dañ koo téye, mu yor ab benn bant sukkootu wàcc ci avion bi. Grèce la deewe, mooy Grèce genn gii fa la deewe. Faysal nekk ci nguur gi. Saxoon kañ la dee? 1969 la faatu. Waaye Faysal benn Abdul Aziz daal di koy wuutu moom tamit, jële foofu nguur gi, jële nguur gi. Moom tamit jàmbaar la woon, doon na góorgóorlu dem ba gëm ne léegi maam jullit ñëpp benn lañu, dañoo war a ubbi dënn yi, yaatal xol yi. Jullit bu fekkee am na lu mu war a xeex, mooy ab yéefar la war a xeexal, mooy nañu xeex ak tubaab bi, xeex ak Israël. Ba mu amee bañ xamee ni kii nag nar naa jubal delloo mbir yi na ko yande bi bàyyee woon ak saxaaba yi ak ji fi jiitu woon, ay doomi baayam yëpp ànd ak israélien yi, ànd ak waa France ak Amérique xeex ko. Ñi ngi ko rey en 1975, dañ koo dóor bal, doomu baayam moo ko dóor bal. Boo fekk ñu doon def mel ni ndaje di teeru, mu génn di accueillir am mbooloo, doomu baayam boobu dóor ko bal. Te la ko rey doomu baayam yooyu ci lañ bokk, ndax nee woon na benn pétrole dootu fi génn di dem Israël, baa muy dem France, baa muy dem Amérique, dañ ko yemale ci biir jullit ñi, jullit ñëpp nañ doon benn bopp. Ba mu demee Angleterre, journaliste bi laaj ko lan mooy priorité bi war a am, lan mooy su objectif, mënu ko jële fi Israël. Keroog baat boobu mooy li ko rey. Ci la tubaab bi xam ne kii nag, ndax am na discours bu mu def ci biir discours, wax na ne ab jullit wërta ragal dee, benn jullit wërtuta nelaw te lijjantiwul mbirum Israël ak Palestine ba jële fi israéliens yi jox ko Palestiniens yi ko moom, Quds doon seen capital. Loolu discours bi mi ngi fi, ku ko weddi rek laaj ma ko ma génneel la ko. Discours Faysal bu tàng jër, ay doomi baayam tubaab yi jaar ci suuf ak américains yi ak français yi ak israéliens yi jox xaalis seeni doomi baay. Salman mii ca la bokk, ci ñu ko rey la bokk ak ñeneen. Ñu wax seen benn doomu baay mu dóor ko bal mu dee, ñu ne daa dof. Ba fi Faysal jóge 1975, ku ñuy wax Xaalid benn Abdul Aziz wuutu ko ca nguur gi.
Ñëw gën a moom nag daal di delloo mbir yëpp na gën a saay-saay ñëpp. Moom Xaalid moomu saay saay caay caay goo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina, ci diggante naanum sàngara, diggante jël dorog, topp réewi tubaab yi di noos ba mujj daanaka loolu ci la jëlee feebar ba faatu moom tamit. Ñoom li leen rey lépp sàngara la ak dorog ak jigéen, lépp ay archive la yoo xam ne wér kéng la, kenn ci yéen mënu koo weddi. Ba fi Xaalid jugee, Fahd wuutu ko fi, Fahd benn Abdul Aziz wuutu ko fi. Te dikkuma ci accord yi nga xam ne yéen a ko signé américains yi en 1953 ak accord yi nga xam ne yéen yebaloon benn dar mu dem mamlakatul arabia, mamlakatul fële, al mamlakatul mutahida mooy Angleterre, signé ko fa ci wàllu pétrole. Ngeen jël pétrole bi nga xam ne jullit ñoo ko moom, population saoudia mooy Hijaz, jox ko anglais yi. Loolu danaa ci ñëw beneen yoon. Fahd bi mu fi nekkee ñaata accord la signé ak américains yi, ñaata la leen jox ci alal. Gis nga keroog bi Saddam Hussein dalee ci kaw Koweït, comme ñoom duñ ay xeexkat te dañoo tàppet, mooy li may wax rek, amul benn ibaadu wala wahabis bu ñemee xeex jàkkaarloo faas. Ñoom dañuy bette te duñ rey ab yéefar, ci ay nax ak i sos lañuy dëgg ba jekku la def leen, waaye ñoom jàmbaar loo xeex déedéet, parce que dañoo bëgg lekk, bëgg jigéen, bëgg a dund. Moo tax ñoom dañuy bette rek, dañuy bàyyi ba ngay julli ci jàkk. Ñun rey ñépp ci noonu la leen reyee. Bi loolu amee ñu xam ne mbir yi mar na, Saddam mën naa xëy xëy nangu Saoudi ya, ñu dem fay américains yi xaalis bu du jeex. Américains yi yónnee leen 300 000 soldats, 300 000 soldats en 1990 ci guerre jàpp 91 ci guerre Koweït bi. 300 000 militaires la américains yi yónnee ñu wër frontière Saoudi yi di leen garder. Waaye yéen du ngeen ay xeexkat moom. Fahd nekk fi di noos ànd ak tubaab yi. Moom lañ tuddoon buuru jigéen ñi moom, ndax bëgg jigéen ak buuru sàngara. Njombe bu ne def na ko fi. Te jamono bi fi Fahd yi nekk, Ahmed Lo borom tax dis aksaas ma nga Saoudien di jàng. Jamono bi mu nekk Saoudien di jàng ci mujjante ak jamono bi mu bind téere boobu, Fahd mooy buuru Màkk. Jamono bi mu bind Taqdisul Asxaas di dal ci kaw jullit ñi, booba moom ma nga, booba Fahd moo fa nekk. Te booba sa Fahd mi ngi ci sàngara si, nekk si jigéen ñi, buur yaay yëpp nekk ci loolu, te ñëmu caa bind ab téere. Di signé américains yi ay accord, di signé Angleterre, anglais yi ay accord, ñu rey jullit ñi, te benn baat ñi mu ko ci yëkkati. Jamono bi mu bind téere bi booba Fahd benn Abdul Aziz moo nekk ci nguur gi. Sàngara si mel ni tulleeg màlle, waaw, biteel bu jeex ñu jël beneen, te ñi mu caa bindu téere. Bi fi Fahd nekkee, nekk fi, nekk fi, nekk fi, moom tamit à la fin bi mu feebaree ndeysaan, ñu yóbbu ko faj ko faj, tubaab bi ne mënta wér, mu ñu yóbbu ko mujj, ñu yóbbu ko France. Biñ ko yóbbu France, tëral ko ci lal bi, ñu xool xool ni kii mënta wér, ñu ne léegi nañ ci rax mbirum njabar, maanaam comme ibaadu yi li ñu tuddee njabar. Ñu dem wut ay sëriñ Inde, ñu wër réew yëpp dem Inde wut fa benn sëriñ bu mag, sëriñu Inde boo xam ne ab yéefar la, indi ko ne ko mu xoole leen Fahd. Mu ñëw tàpp bopp bi, daal di ci da ko ñengo, daal di génn am njàngoor mu rëy, ne ko lii moo nekk sa yaram wi, ne ko nag lu bari des na sa biir, su ma ko génnee nga wér. Mu laaj luñ koy fay, mu la ay milliards ñu fay ko ko. Fahd daal di jug, xam nga day féex, ndax boo tawatee ba docteur yi mënuñ laa faj, bu nit ñëwee ne mën na laa faj, defal lu mel noonu, fi saa sa xel day dal, mu jàpp ne wér na. Waaye ba ko feebar ba daanalaatee ci la deewee. Te moo ne loolu Fahd def, am na ibaadu bu ko def fii Sénégal, bu déggee li may wax dana xam boppam. Ngandam ibaadu moo jiite ibaadu, kullu ibaadu fii Sénégal, kullu wahabis moo la jiite. Am na jaan ju duggoon këram, ku mu woyi wooy wut police, woo wut sappoor, am ñengokat la wooy mu ñëw génneel ko jaan ji. Gis nga ñoom dañuy takk gàllaaj, dañuy diwoo ay gàllaaj, dañuy génn ay sarax ci ay xàmbu, dañuy dem ci sëriñ si, dañuy dem fii ba Inde, di dem fii ba Turquie ci lu ñu leer naññi, wut ay sëriñ yu leen di ñaanal, wut ay mocc, di seet ni ko ñëpp yi defee. Dañuy seet, ñoom ñëpp ay seet, Omar Sall ak am ñoom Ahmed Lo, ñoom ñëpp dañuy seet, dañuy takk ba seen digg ak si fii. Kon ñoom lu ñuy dalee ci kaw Sénégal wala kaw sëriñ si. Bi Fahd moomu gaañoo, Abdullahi benn Abdul Aziz daal di koy wuutu ci nguur gi en 2004. Yéen a koy fàttaliku bi Uldu Taaya demoon di ko jaale ji, far ñu coup d'état ko moom tamit. Uldu Taaya am na ay yéene yu bon yu amoon Sénégal. Te loolu bi loolu te ma fàttaliwaat ne gis nga, ma delluwaat ginnaaw tuuti ci 91 bi Saddam Hussein dalee ci kaw Koweït ba Cheikh sa Ahmed Sani Génn Koweït daw dem Saxoodiya. Da ngeen di dellu ci BBC London, ngeen dellu ngeen couvrir ko. Keroog bi ñu dalee ci Koweït ba ni muy jeexee, ñu jox leen information yépp. Buur bi keroog bi mu dawee àgg Saxoodiya, bokk na ci bi ñu jox bi ñu wax ay jaar-jaaram. Waxoon nañ ne moom buur boobu bi mu nekkee biir Koweït daana def alxames gu jot ñu seet jigéen ji gën a rafet Koweït jox ko ko mu fanaanoo ko chaque alxames. Nga xam ne boo seetee at mi mat na 50 alxames, kon 50 jigéen lañ la daan tëddee ci at mi. Te gis nga loolu mu daan def noonu, buur yi Màkke yee ko dàqoon. Ba tey dañ koy def semaine bu jot, dañ leen di tànnal génn jigéen gi gën a rafet. Te wahabis yi ak ibaadu yi nekk fii Sénégal ñoom xam nañu loolu, waaye kenn ñi mu ci bind ab téere baa nga ñeme cee ŋaa. Alxames gu jot da leen di seetal, loolu lu yàgg la ci ñoom. Jigéen gi gën a rafet ñu tëdd ko, bu alxames jotee ñu indaat geneen jigéen. Jëlal naa sàngara si ak soxna yi, waaye li ñu am ci ay gel képp dafa bari. Gel yi ak di génn demal wasaayix Wikileaks bu Assange, Julian Assange, demal dem leen foofu wasaayix Wikileaks boobu, da nga gis jigéen ñi ñu jële woon Mauritanie yóbbu leen biir Saxoodee, jox leen sëriñ soosa, jox ko buur ya, ñu di ko noose di ko lekk, maanaam di leen tëdde daal. Dem leen ci Wikileaks boobu, dossier bu ndaw rek ma nga foofa. Ay jigéen yu ñu jëlee Mauritanie, ay jànq yi gën a rafet, tànn leen yóbbu leen ci biir Saxoodiya, jaay ko sëriñu Ibadu Rahmaan ak wahabis yi, ñu di leen tëdd suba ngoon. Abdoulaye Ben Abdul Aziz mi nga xam ne moo fi jóge en 2013 su ma juumul, nga xam ne moom la Salmaan wuute ci nguur gi, Abdoulaye moom amoon na 15 soxna, te loolu mooy soxna yi. Gel yi moom boo ko doon lim du jeex. Moom tam bi mu faatoo, moom Abdoulaye, moom Abdoulaye Ben Abdul Aziz, Salman Ben Abdul Aziz moo ko fi wuutu. Moom képp moo fi des ci doomi Abdul Aziz yi jamono ji may wax ak yéen. Te bu fi jógee Mohammed Ben Salman moo koy wuutu. Gis ngeen, dañ leen a jàng ba xam leen. Lu ngeen fi mën a wax ñoo leen ko gën a xam fuuf, ba jeexal ko laa wax. Te am na kaa yoo xam ne sax duggaguma ci. Bii mooy deuxième xuma troisième tontu bi, des na yeneen yu bari yu ma war a ñëw. Kon yéen xuma ku ngeen di xas wala di ko saaga baa di ko jëw, waaye du nun. Làmmiñ wu ngeen fi am ñoo leen gën a wex làmmiñ fopp, gën leen koo soxorle. Yéen ñi nga xam ne ñemewu leen débat yi nag, da ngeen di topp ci Messenger bi di saaga. Messenger ku ma fa message dama lay bloqué. Sama Messenger képp ku fa dugg tudd fa Ahmad Lo baa Xadi Lo, dama lay bloqué. Da ngay ñëw fii, ku ñeme na dugg ci live bi, maa yow ñu jàmbaarloo ko, nga wax ma ñun lan mooy bidaa ci ñun, ma wax la yéen 100 bidaa yu ngeen def. Ku ko ñeme fii ngay dugg, waaye bul bàyyi ba ma noppi nga dem ca Messenger ba di ma tontu ak di ma saaga, wala nga naan ma Ahmad Lo dugg fii nangam nangam. Man duulkat yooyu du ma débat ak ñoom ci Messenger, fii laay débat ak ñoom ci Facebook bi, wala ngeen def live. Xam ngeen ma, du yàgg ngeen a jël sama photo yi di ko partager. Man commentaire sama yoon nekku ci. Vidéo yi ñu dugal ca YouTube ba digg naa ñu ngi commentaire yooyu sama yoon nekku ci. Man liiru may commentaire. Fii daal laa ko waxe. Ku ñeme woo ma débat fii Facebook, entre parenthèse, maa yow face à face, nga wax ma Sénégal lu ñu fiy def, nga wax ma sa sëriñ, ma wax la 100 yu mu def. Soo génnee benn photo fii Sénégal, ma génne la 100 000 photo. Boo génnee benn vidéo, ma génne la 100 000 vidéo. Boo tuddee aw tur fii, ma tudd sa tur sëriñ, loo fi wax ma wax la téeméeram. Loolu rek ci am solo. Sénégal yépp nag ñooy at ñoom boo ñoom ñooy déglu, ñooy atti. Néewuma ca WhatsApp ba di audio, néewuma ca Messenger ba di audio, nekkuma fenn. Fii laa ko waxe, maa ngi fii. Saa su ko ñemee, saa su may def duggal ci ligne bi. Sama page tamit néewuma fi di commentaire. Bu ma noppee ci vidéo bi noppi naa ci. Ñiy déglu ñoom ñooy attekat yi. Waaye daal yéen moom amul lu ngeen ñuy wax, amul lenn lu ngeen ñuy wax. Salman Mohammed Ben Salman mii nekk Saoudien tey di seene li ñuy tuddee al munqisul alam, nga xam ne ab dessin la boo xam ne ñu ci jublu Yesus Christ, ñu ko ci jublu, wala femme bi ñu defal ko benn kii nii, ñu américain yi doon ko jaay, ñu yóbbu ko Imaaraat. Mohammed Ben Salman moo ko jënd ci ay milliards yu dul jeex. Palais bi gën a seer ci France bi ñu koy jaay moo ko fi jënd. Gaal yu ndaw yooyu mooy yaxtu yi gën a seer moo ko jënd. Am na beneen boto bu ñu tuddee Satre Bahrul Hawa lañ ko tuddee, mooy boto boo xam ne boto caaxaankat la. Ñu dajale ci maanaam waa Saxoodiya ak waa Algérie ak waa Tunisie, waa Égypte, waa Ordon, waa Qatar, góor ak jigéen, def fa ngandi teeree muy wër réewi européens yi ak lenn ci réewi Asie yi ak ci réewi yu mel noonu, topp port yi ñuy fo di tëgg ko fecc di misi, góor ñi jigéen ñi jaxasoo. Kuy wax waxal ci loolu, ku ñeme rek waxal ci loolu. Satre Bahrul Hawa boo ko bindee ci internet da nga ko gis. Bato bi may wax Ay naara ko fees dell, ñii ay ibaadu lañ, ñii ay wahabiste lañ, ñii ay yeneen lañ, te loolu kenn du ci bind. Al Amir Saxoot benn Abdul Aziz mi ci des, moom histoire am ku ne dégg na ko. Ku ko weddi demal BBC nga gës, demal London nga laajte ko. Mu ànd ak benn waaye bu ñuy wax benn dar, benn dar xaritam la woon. Ñoom seen cas ma nga tribunal ca Angleterre, ndax dañoo duggoon ci ab hôtel di sëy, mu nar a feeñ, mu rey ko, mu rey benn dar. Al Amir Saxoon rey benn dar. Enquête baa nga Angleterre. Lu ne arabi saxoon yoone yi mooy sëriñ ñoom Ahmadou Khalil Lo daj nañ ko ci ngir bëgg àtte bi niil, ba dañ ko mujj daan. Te bañ demee ci ay ordinateur mbirum góor jigéen rek lañ fa fekk. Kon yéen moom amul lu ngeen di wax fii Sénégal moom. Bu dee jikko bu ñaaw li ngeen ci yor ay ton la, bu dee ay wàllu lu bon naan sàngara ay ton. Maa ngi fii ma toog yéen yor naa fi 12 vidéo yoo xam yépp ci wàllu sàngara lay wax ak wàllu dorog, te ma nga xewee biir Màkka, maanaam Saxoodiya, Saxoodiya yi nga xam ne fa la Màkka ak Madina nekk. Lu leer naññi. Xam naa biir Saxoodiya ak biir Saxoodiya ci ba xam naa fa ay sëriñ yuy seet, ay sëriñ yuy rey ay xàmbu, ay sëriñ yu yor ay pitaaw, ay sëriñ yuy jaay ay ngóora, ay sëriñ ñuy tudd ay sëriñ yu baree bari, te yéen kenn ñi mu caa wax, te da ngeen fay dem tamit. Te yéen bu ngeen seetloo ba ngeen dalee dem Saxoodiya ba léegi à 1975 ba fii may waxee yéen 2021, gelum naar sax mun leen ko fa am, ndax yéen dañ leen a xeeb. Gelum naar, waxuma soxna naar de, dañ leen a xeeb, dañ leen a xeeb ba tax mun leen fa am gelum naar baa xaritum naar bu jigéen, ndax naar yi deful leen nawle. Yéen ki yéen a fi nekk di yambar yambaroog seen tuba yu gàttee, seen mbaxane yu cëkk yi, seen mbaxane yu corol yu col-col yooyu, ak seen yére yu tàncu seen yaram yi, ak seen sikkin yu rëy ak seen leer yu ngand yi, dem fa ci ñoom. Waaye ñoom moom deful leen nawle. Gelum naar sax depuis presque daanaka lu jege 50 at mi ngi nii, ngeen tàmm ngeen di bàggante diggante Makka ak Sénégal, Saxoodee Sénégal di bàggante te gelum naar sax mu leen ko fa am. Damaa jële soxna si naar ndax yéen dañ leen a nawloo wut. Yéen daal lu wiiri wiiri jaari ndëri, lu ngeen bëgg moom Sénégal gi ngeen koy amaati. Su ngeen bëggee soxna da ngeen di ñëw Sénégal, su ngeen bëggee ay gel fii ngeen koy am. Seen daara yi ne fii ci biir réew mi ñëwaguma ci, ndax daara yooyu ñun xam nañ ci lu leer naññi ña quantité bañ fa ëmbal ci ay jigéen ak quantité bañ fa tëdd ci ay xale yu góor. Loolu moom gis ngeen, loolu ma nga dal ci seen sëriñ sa, ma nga dal ci seen sëriñ sa. Wax na àdduna suñu wut ay classement, ay catégorie, réew yi ëpp ay góor jigéen Saxoodee la ñuy lim, mi ëpp sàngara moom la ñuy lim, mi ëpp lu ñuy jël dorog moom la ñuy lim. Bépp jikko bu bon bu ñuy lim rek ci wàllu réew danaan Saxoodee moo jël première. Te Saxoodee kan moo fa nekk? Ay ibaadoo fa nekk ak i wahabisme. Kon yéen amul lu ngeen ñuy jàngal, ma ne ngeen may ñu. Li may del di ko mujjantale mooy mun leen ñoo xas ci wàllu bidaa, wax naa ko ba tàyyi, ndax yéen moom yéen ñëpp yéen seen kaw ba suuf bidaa la. Ibaadu boo seen muy dox la tàmbalee ci catu woyu baaraamu tànk bi ba ca karaw booba lépp bidaa la, lépp ak yéefar la. Ñoom amul lu ñu gëm ci Yàlla, ndax ku dem ba jàpp ne mën ngaa di seene Yàlla fa la ak yéefar yam. Ku dem ba Yàlla jàpp ne jàpp Yàlla day toog ci bank comme man ni may toogee ci bank, wala mu toog ci bank oto, wala Yàlla day toog di sukkootu, wala Yàlla day dafa yor bët comme ça bët yi, wala dafa yor ay nopp comme ça nopp yi, yéefar a ngoog. Loolu rek mooy ak kéefar. Te yéen mooy moo tax ñu tuddee leen ahlu tajsiim, al mujassamono yi mooy wahabisme yi. Yéen ñi jàpp ne Yàlla ak àdduna bi ñoo amandoo, seenum sëriñ bind ko, yéen yéenay ñi nga xam ne yéen lañ war a takfiir. Te yonente bi waxoon na ko xadis, boo demee ci Sahihul Buxaari da nga ko ci fekk ak téere yu bari, mu wax ne dañeen dem ba yonente bi dafa toog, saxaaba yi wër ko ridwanullahi alayhim ajmahin, saxaabaam yu tedd ya, mu ne allahumma barik naa fi saamina, allahumma barik naa fi saamina wa fi yamanina. Saxaaba yi ne amiin. Benn waay bu jóge woon Najd daan ne wa fi najdina, yonente bi ne tekk, daan ne allahumma barik naa fi saamina wa fi yamanina. Ci beneen riwaay wa fi nangam, waaye daan wa fi najdina, yonente bi ne tekk. Te waajooju moo njëkk wax yonente bi ne ko yow da ngaa war a maandu, ni ngeen séddale askay jaarul yoon. Ba waaja jógee di dem, waa yenn saa sam daana waajee dafa mu dëkk, fa la fitna ji teqale julli ñi di jóge, fa la béjjénub seytaane, seekalu seytaane di feeñe, te mooy Najd tey. Ku ko weddi seetal géographie bi, fa la Muhammad ibn Abdul Wahab feeñe. Daan ne nit ñooñu de bu ñëwee danaa leen wax seeni melokaan. Ñu saxaaba yi laaj ko yonente bi nu ñu mel, mu ne ñoom bu leen gisee dañuy woote woo sunna sunna, Dañu mën a jàng alxuraan ci seen làmmiñ, waaye nee na du weesu maanaam agul seen xol yi. Mu ne foo leen fekk dañuy sëqal seen sikkin yi, wat seen bopp yi, di sol col gu gàtt, waaye nee daane ñoom jotewuñu diine dara. Ku leen gis ci yéen na leen rey, man su ma daje woon ak ñoom jamono danaa leen rey. Moo tax a Seex Suleymaan mi nga xam ne mook Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo bokk ndey ak baay, waxoon na ne Muhammad Abdul Wahab amul benn jikko bu rafet, jikko bu rafet amu ci benn jikko bu rafet, te nee na bokkul ci diine ci. Ndeyam dàq ko, baayam dàq ko. Kooku tey mooy sëriñu Ahmad Lo Xalil Lo ak gaa yi ne fii di wax nii, ci pas-pasam lañ topp, ci pas-pasam. Kon amul leen yéen lu ngeen ñu sosal ci bidaa wala lu ngeen ñuy wax, amut. Yéen de musta ubbi ab rajo, musta ubbi ab rajo, musta am jàkk joo xam ne ñaari couleur la, musta am jàkk joo xam ne ñaari soorool la. Yooyu yëpp yéen a ko fi def, ndax yéen a ko tudde bidaa. Yéen a tudde lu yéen di tuutoon bidaa la. Yéen suñ doon wàññi seeni bidaa ay milliards la ñuy wàññi, ay milliards. Yonent bi danaa ko baamu, yonent bi ak saxaaba yi ak borom ñeenti ngir yi, ba ci seen ngir mi ngeen nekk mooy ngir imam Ahmad, ñoom amuñu woon Facebook, amuñu woon TikTok, amuñu woon WhatsApp, amuñu woon Telegram, amuñu woon Instagram, amuñu woon hashtag, amuñu woon Snapchat, yooyu yëpp amuñu ko woon. Dawul seetaan sax télé. Lekk yi ngeen di lekk jamono ji ne di ko feesal seen biir yi muy riba, ñu suñoo lekk suppa kànja ak maafe ak damada ak suluxoo yooyu noonu, te yéen bët bu set ci ngeen di toppi lekk rek ak ginaar yeeg buleet yi. Dimbal leen ñu, bu ngeen amee lu ngeen di wax ngeen dem seeti keneen, mais du fii. Waaw, amul. Te amul fenn fu lislaam bi jàngale boo jotee asaka na nga ko togg ay buleet ak i suppu kànja wala ay maafe wala ay ginaar jox ko nit ñi, loolu amul. Te yéen asaka yi noonu ngeen koy séddalee. Ku leen wax loolu ngeen dëkk ci riba guddeeg bëccëg ba ñoo lakkal ci ay coow. Ma ne du fii, bu ngeen bëggee fu ngeen dal ngeen dem seeti ko. Ñun kenn mënuñoo ayibal. Danaa ko baamu, bu dee xam-xam lu ngeen xam xam nañ lu ko raw, bu dee àdduna lu fi xew lu ngeen fi xam xam nañ lu ko raw, ahdaas actualité yi fi xew yépp xam nañ ko. Bu desee na ngeen di weddi Sëñ Tuubaa wala ngeen di weddi tasawuf, la ngeen di weddi ci Sëñ Tuubaa ñun moom lañ gën a gëm, la ngeen bañ ci Sëñ Tuubaa ñun moom lañ gën a bëgg, la ngeen contre ci Sëñ Tuubaa ñun moom lañ gën a apprécier, moom lañ gën a jàpp gën koo téye. Kon nag la ci des taxul may wax, taxul may wax. Gis nga benn araf wu Sëñ Tuubaa bind, benn araf boo demee ca tasawudu siqaar, yaquulu man laysa yasaalu yaxmadu, yaquulu. Gis nga yaa googu moo ñu gënal mbooleem lu Albani wax, moo ñu gënal mbooleem lu Ibnu Taymiya wax, moo ñu gënal mbooleem lu Ibnu Xosaymin wala benn baas wax, moo ñu gënal mbooleem lu seen mufti yi wax, moo ñu gënal mbooleem doomi xaraab yi nekk ci réew mi te bokk ci yéen di wax. Baatu yàggoogu rek, yàggoogu. Kon li ci des taxul may wax. Seen sëriñ sëpp bu ngeen leen dajalee lañ bind ci xam-xam lañ nga xam ci turu xam-xam lañ bind, mais du xam-xam. Su ngeen ko dajalee benn araf wu Sëñ Tuubaa bind moo ñu gënal loolu. Kon bee ba ngeen noppalu. Te li ngeen wax Sëñ Tuubaa lépp di ko ñaawale ka sosale ka wax lu nekk, ñun loolu lañ gën a gëm. Alpha Ba jëloon na fi xaatimatul munaajaat ne da koy firi. Sëñ Tuubaa gis nga du nit de, parce que loo xam ne bi mu koy bind xamoon na ne doomu xaj yi dana ñëw di ko jéem a contre, mu bind ko ci façon boo xamee ne boo ko jéemee contre yaay daanu. Moo tax bi mu jógee ci géej gi dana jihaadil xada wa bayxi rabbiha wala si waaye kulla kalbin nabaxa, sama jihaad jeex na, sama njaay bénéfice na, bépp xaj buy baw xamoon na ne ndax xaj rek mooy ñii xaj, xamoon na ñii ay xaj lañu, bépp xaj buy daw Yàlla dàqal na ma ko mu jëm faneen. Baw rek lañ man baw, niir yi asamaan si lu yàgg-yàgg lu xaj yi baw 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 du tax asamaan si suufe. Mun na léegi Sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa bind lu wute alxuraan, daa ne léegi li mu wax ne maanaam tarfahuhu, maanaam ci wàllu kaaba gi, tarfahul malaak illaa Tuubaa, mu ne loolu am na fan na kaaba gi nekk fi Tuubaa. Kul wax Sëñ Tuubaa dëkk fii la, moom Tuubaa la tudd Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñaata baatu Tuubaa la tudd ci ay mbindam? Baatu Tuubaa ñaata Sëñ Tuubaa tudd ci ay mbindam? Waaye saa bu waxee Tuubaa jublu ci Tuubaa gi danaan maskani Tuubaa ilaa maskani Tuubaa, ñu xam ne Tuubaa lay wax. Waaye bi sëñ bi wax loolu da ko bañ ba tuddul maskani, dafa tudd baatu Tuubaa, te Tuubaa am na àjjana. Te baat bi mu jëfandikoo te mooy tarfahuhu, kooku fi'lu mudaari la, amul ko àpp. Kañ la? Yow kay dundal rek, boo dundee ba dee te gisoo ko nga xam ne yaa ko gisut, mën naa dem ba ëllëg ñu gis nit fekke ko. Comme àdduna jeexagul, waroo ko weddi. Boo ko weddi da nga fiy teg lu ko gën a wér.
Waxut jëlee nañ ko indi ko fii de, danañ ko yëkkati jëmee ko Touba. Gan Touba lay wax? Moom moo ne sama Touba gi laa wax. Moom moo ne la yëkkati nañ ko, danañ ko yëkkati. Te ala kulli xaal kaaba gi bis dana ñëw ñu yëkkati ko jëmee ko Touba. Gan Touba lay wax? Àjjana am na Touba, am na garab bu nekk àjjana tudd Touba. Kon baatu Touba rek la Sëriñ Touba wax. Fixé wu ko ne dañ koo jël carrément indi ko Touba, loolu amul ci mbind ma. Kon yow amoo loo dala ci sëriñ bi. Tarfa'uhu fi'lu mudaari'u la, mooy loo xam ne dafay tegtal lu teew waaye dafay tegtal luy ñëw ci kanam mustaqbal ba tey. Danañ ko yëkkati. Kañ lañ ko yëkkati? Yow da nga koo xam. Yow xamoo kañ lañ ko yëkkati. Yaa ngi dund deewagoo. Bàyyil ba dee ba nopp, boo dee ba nopp mënatoo ko àtte. Te li feeg yaa ngi dund te gisagoo ko mënoo ko àtte. Te soo deewee jeexal nga. Kon looy weddi? Ku ne Sëñ Tuubaa daa wax ne Kaaba gaa ngi nii Tuubaa, waxul loolu de, fan la ko bind? Malaaka yi danañ yëkkati Kaaba gi indi ko Tuubaa. Gan Tuubaa? Moom moo ne la Tuubaam gii la wax. Même xattaa boo waxee Tuubaa gii sax mënu ko wet, ndax waxugul ban dat la, joxewul dat, joxewul dat bi. Am yow yaa bëgg indi sa datu bopp, yow Alpha Ba, demal nga jàngi. Yow da ngaa perte, jigéen a lay dundal, sa benn gel bu jigéen moo lay dundal, demal nga lijjanti loolu. Sa benn gel bu jigéen moo lay dundal bu nekk Amérique di jaayantu ndeysaan di góorgóorlu, nga di ko lekk ci suuf bismi diin, ci turu diine. Demal nga lijjanti leneen loo def te bàyyi yoon wi ak murid yi, yow amoo loo ñu wax. Waaw, te saxoodee googu nga nekk, ay naaran fa di def ngóor jigéen, ay jigéen fa di def lesbienne, sàngar sanga fa, dorog baa nga fa, waaye doo ci ŋaa. Télévision yi nekk foofu noonu, télévision yooyu noonu dañuy teg film X, maanaam film porno, te ñemewoo cee wax. Te asaka ji nga xam ne moom la Ahmadou Khalilou di lekk guddeeg bëccëg, di wër Sénégal ànd ko wahabis yi ak ñoom Safir Faye mi gàddaayan Tuubaa ne day dem Dakar pour rawale diineem, dem di séddal ay saako ak ay bidon diwlin. Asaka yooyu noonu ngeen di wër noonu, asaka yooyu saxoodee ga muy jóge, lenn yi ci ay télévision lay jóge, lenn li ci pétrole ba. Télévision yooyu noonu ñaata télévision la saxoodee am? Ëpp na 100. Télévision yi gën a bon ci àddina nga xam ne dañoo topp américain yi, tubaab bi rek di leen génne liñ gën a bëgg, saxoodee ñoo leen moom. MBC Max, MBC Action, MBC 1, 2 yëpp ñoo ko moom. Si Aflam, si Alvan, c'est tout, ñoom ñoo leen moom. Naar yi leen moom saxoodee lañ dëkk. Te télévision yi duñ teg lenn lu gërëm loo Yàlla guddeeg bëccëg. Ñaata baal lañ ubbi saxoodee ñuy baal jamono jii? Ñaata boîte de nuit ñoo fa nekk? Ñaata doomi njaalu? Kenn xamu nu yow moom mënu ko lim sax moom, ndax waxoon naa leen ko démb. Naar moom soxnaam si njëkk foog mu mos ko ba pare. Kon dem leen ngeen lijjanti loolu. Te fii may waxee yéen nag, ku am télévision bu dëkk saxoodee jàpp ko, bu julli jotee buñ génnee kaaba gi da nga gis ñuy julli moom gaa, suñ génnee mbedd da nga gis ñuy julli, waaye la nekk ci mbedd ma moo ëpp la nekk ci jàkka yi te duñ julli. Kon yéen wàllu julli du ngeen ñu ci waar. Makka ak Madina ëppuñ Tuuba ay daara, ëppuñ ko ay jàkk tamit. Loolu pour mu leer, ku ko weddi demal wàññi. Te lañ yor ci alal suñ ko xaajee 100 xaaj, Tuuba yurul benn ba. Tuuba amul alal ju fi nekk, nit ñi fi nekk ñoo am pëstéef. Te boo demee diggante biir saxoodee Makka ak Madina la jumaa yee rafet, jàkka yee rafet rafet, seen kër yaa ko gën a rafet fuuf bay may. Ndax da ngay gis benn ibaad wala benn wahabis boo xam ne oto bi muy jënd képp mën naa tabax jumaa. Tisetu football képp da ngay gis ku ko jënd 30 million dollar, muy 15 milliards CFA. Kon du yéen yéen ñuy jàngal. Li ngeen yor ci alal bu ko Tuubaa yoroon maara day taali, kon jàkk yëpp ñu def ko or. Boo demee saxoodee la jàkka yi rafet ak jumaa yi la ñuy rafet rafet, kër yi naar yaa ko dàq, seen kër yi gele sax ko dàq. Ñun xam nañ na seen sëriñ sa nañuy céetale ak nañuy ngéntee, noonu xam nañ ko. Bëygu rek am na ku doon céetal biir saxoodee, dafa dem di rey di rey ba rey rab bi ñu tuddee njaxat, ñu teg ko ci ay daan. Rëbbkat yi xam nañ rabu njaxat, dañ ko faa rey ñoom pour def ko bernde. As seex xar nii mii bu yëgu bi muy céetal gis ngeen bernde yi na mel, te lépp dañ koo foto génne ko télé. Kon kuy wax ci wàllu yéen Khalil Lo mi wax ci wàllu màggal Tuubaa ñam yeeg yu mel noonu, waaye léegi seen bulee yi ak seen suppu kànja yi ngeen foto nag, seen sëriñ si seen ceet yi ñu foto, te biir saxoodee sëriñ sa fa nekk, waxuma nit ñi de, ba sa danañ wett 2 millions 2 tonnes ci ay lekk yu dañ koy wetti. Kon wàllu yàq moom du ngeen ci jëm. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Ba beneen jëmmi jamono ñu indiwaat beneen vidéo ci wet yëpp. Fii daal lu fi waay wax bee ba mu leer, boo fi waxee benn Ñu génneel la 10. Ñun du ñem ci wax de, dañ la koy génneel. Ku ci am looy wax baa looy weddi nag, sama paas a ngi nii, bu may def Facebook dugg jugal ci vidéo bi, wala yow nga autorisé ma sa paas TikTok wala sa paas fenn, ñu xool ngay wax Sénégal, di wax Touba, di wax ci tarixa yi. Boo tudd rek ma tudd la 100 yu ko gën a ñaaw yu say sëriñ di def. Te kat ibaadu yi ngeen seen ak wahabis yi, seen sëriñ si duñ sol tubéy. Ñu gën a mag ci seeni borom ak seeni sëriñ duñ sol tubéy. Seen borom xam bi gën a mag nga xam ne moom la ñuy dellu, jàpp nañ ne lépp lu wéral ci hadis wér na. Defarkatu montar la woon bu màgget, bu wàccee bu defaree montar ba orloose montar, bu wàccee dem ñu abal ko ay téere muy liirantu. Moo xëy xëy rek ne day wéral hadis. Amul benn école bu mu génne nag, moom amul école. Dëkk foo woon sax, ma nga dëkkoon Albanie, Albanie la dëkkoon. Guerre am fa, mu dawee fa ñëw Urdun, dëkkutoon sax biir Saxoodiya far benn. Loolu tam ma xamal leen ko ci dëkkut Saxoodiya. Waaw, dimbal leen ñu waay. Ah, li may tëjee nag mooy sama jëm bopp laa ko tàmbalee, mooy lépp lu ngeen xool ba weddi ko wala ngeen ñàkk koo gëm ci Sëñ Tuubaa, ñun loolu lañ gën a gëm, moom lañ gën a dëggal. Kon la ca des taxul may wax lu ëdd. Te itam genn wëñ lu aju ci Sëñ Tuubaa ak wëñ moo ñu gënal mbooleem réew yi gën wër yëpp jàngi fa. Benn araf bu Sëñ Tuubaa bind moo ñu gënal mbooleem téere yi seen borom xam-xam yi dul ay borom xam-xam bind. Benn njabootu Sëñ Tuubaa, benn kàddu gu mu wax moo ñu gënal mbooleem seen sëriñ si ak yéen kàddu yi ngeen di wax. Loolu maa ko wax, waxaaleel ko murid yépp nag, waxaale ko waa ahlu tasawuf ñépp. Gis nga booy wër ku saay-saay ak ku bon, ku mën a naan sàngara, bëgg jigéen, bëgg góor, ba dajee ko ibaaru wala waa bis mu jàppal ci loxo bi, jàppal nit fenkat, jàppal. Sénégal la rek wax naa ko fi yeegul, waaye am na réew yoo xam ne boo nee ibaaru baa ngoog ñëppay daw, ndax ñoom ñoo fi dàqa tafu sàcc nii, sàcc moom seen moom naturel la ci ñoom, sàcc. Waaw, sàcc ak yambare mooy amuñu liggéey, asaka rek la ñuy dundee, ci turu lislaam rek la ñuy dund. Koo ci gis biir bi lu mu rëy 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 rëy, alalu jàmbur la, du alal jum ñaq moom, alalu jàmbur la, alali fenkat. Wala fekk am mbooloo nga feex ba nax leen ne yéen li ngeen gëm laa gëm, waaw nangam nangam Sëñ Tuubaa, ñu jox la alal ju bari, soo tourné di weddi comme Xalil Lo. Ñoom noonu la ñuy def. Waaw, képp suñ fekkee murid boo xam ne bu mel ni man, ndeysaan, bëgg Sëñ Tuubaa lool, yor xaalis te xañ na xam-xam bi demewul noonu, ñu ñëw wax la ñaari bee Sëñ Tuubaa, nga yaakaar ñi dañoo gëm Sëñ Tuubaa, nga jox leen sa alal, ñu tourné waat fee di weddi, wala ñu fexe ba convaincre leen. Am na tey ñu bari ñoom bu leen laajoon ay commerçant, ñu mën laa waxal ci Ibnu Taymiya, te la ñu wax ci Ibnu Taymiya Xalil Lo moo leen ko wax. Waaye la ngay xam ci Ibnu Taymiya kay xam ko Sëñ Tuubaa gën, ndax kenn ku ne ci ñun ni la Sëñ Tuubaa leeralal la diine, leeralal ko ci wàllu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, leeralal ko ci wàllu bëgg saxaaba yi ak kañ leen ak tagg leen, doo ko gis faneen. Te ñeenti saxaaba yi ku ne Ibnu Taymiya dal na sa kaw, nee na Abubakar bi mu jébal daa doon mag, moo tax amul, maanaam amul njariñ. Seydina Ali mu tuumaal ko ci wàllu Seydina Fatima, te Seydina Fatima doomu yonente bi la. Seydina Omar mu tuumaal ko sàngara, ku ne mu waxal la jikko ju ñaaw. Kon yéen lu ngeen di wax? Ñun daal ñi ngi fii Sénégal, jëlale naa Sëñ Tuubaa, jëlale naa tariixa yi fi nekk yépp, waaye benn nit boo xam ne al ashari yi la wala mu doon ci almatridoni yi moo ñu gënal mbooleem kullu jamaat ibadu Rahmaan wahabist yi, ñooñu kooku moo ñu gënal. Kon keneen taxul may wax. Ñu ngi gërëm sunu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan jàmm ak tawfiix, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di yeesal sama njëbbal ak sama taalibe ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak sama cofeel ci moom. Waxtu wu ne saa su ne day gën di dolliku. Lu ngeen bañ Sëñ Tuubaa nag, ñun danañ ko bëgg moom. Seen bañ googu noonu danañ ko ko bëgg, seen weddi googu yi danañ ko ko gëm. Loolu moom bu dee loolu ba adduna tukki, Xalil Lo fi mu ne dund nga ba yaa ngi waaj a dee, te taxul li nga doon bañ ci Sëñ Tuubaa di ko bañ ci yoon wi muy gën di yokk. Ahmed Lo, yaa ngi juddoo 1955, fi mu ne yaa ngi waaj a matal. Booy wax da ngay àppaat ak di sëqat, yaa ngi waaj a dee kon, waaye teewut ba tey tey la yoonu mu gën a yokk, tey la ëpp doole, lépp lu fi doon bañ di ko xas tey la gën a bari. Kon da ngeen di dee bàyyi ko fi rek ba addunay tukki, yoon mooy ca kaw la jëm, tasawuf ca kaw la jëm, te kenn mënu ci tus nag. Dem leen liggéey, wuti xaalis bu ngeen moomal seen bopp, bàyyi asaka yi ngeen di dunde, bàyyi bit yi jóge bitim réew, bàyyi leen ko dem liggéey def ni ñëpp yi def, def ni tijaan yi ak murid yi, xaadir laayaan yi def.
Bàyyi leen li ngeen di def te ngeen gëm Yàlla te am ak maanu ci jigéen ñi, am ak maanu ci sàngara, am ak maanu ci xale yu góor yi. Bàyyi leen li ngeen di def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.